Bu ñu la tegaloon saagu xaalis, tegal la xam-xam, sagesse, ban ngay jël ci ñaar yooyu? Probablement xaalis ngay jël. Waaye boo jëlee xaalis bàyyi fa xam-xam, ay fan yu néew nga jeexal, delluwaat amaat même problème yi nga amoon, parce que amatoo xaalis. Xaalis, ñi ko mën a gérer mooy ñi xam ni muy doxee, ñi xam loi yi indi xaalis te respecté ko. Tey dañuy wax ci cinq lois yu indi xaalis, cinq lois yuy tax nga am lépp loo bëgg ci xaalis. Concentré wu leen bu baax a baax ci vidéo bi bu fekkee am ngeen rêve bu nekk riche. Ñoo ngi ci suñ quatrième vidéo ci livre bi ñuy wax L'homme le plus riche de Babylone, ki ko bind tudd George Clason. Gars yi, dal leen ak jàmm ci seen bi. Ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Tey dañuy jàng stratégie Arcade, l'homme le plus riche de Babylone. Li taxoon Arcade nekk riche mooy xam-xam bi mu amoon ci nan la ñuy wutee xaalis ak nan lañ koy utiliser. Gars yi, encore une fois, concentré wu leen bu baax a baax ci histoire bi ñuy nettali. Bépp baat buñ ci wax, leçon bu rëy moo nekk ci ginnaawam. Ci histoire bi, paragraphe bu ñu weesu dañuy taxaw indi ci suñu jàngat, suñu xalaatu bopp ak leçon yin ci mën a jàngee. Histoire bi diggante Arcade la, l'homme le plus riche de Babylone, ak doomam ju ñuy wax Nomasir. Li xewoon ci Babylone mooy xale yi nga xam ni seen papa dafa amoon xaalis, dañu daan nekk ak seen papa pour xaar mu gaañu ñu donn alalam. Waaye Arcade moom d'accordul woon ci loolu. Moo tax doomam ji tudd Nomasir, bi mu demee ba mesure, daf ko woolu mu ñëw. Mu ni ko: "Sama doom, su ma sañoon nga donn alal ji ma am yépp, waaye balaa loolu mën a am, faaw nga won ma ni am nga capacité wu gérer alal ji ni mu waree. Moo tax dama bëgg nga tukki, génn dëkk bi, dem ci beneen réew, nga wane fa ni am nga capacité wu nekk riche, aussi mérité nga respect boo xam ne yaa koy gañeel sa bopp. Pour nga commencer sa yoon boobu nag, dinaa la jox ñaar yoo xam ni ooma ko woon man bi may commencer. Première bi mooy dinaa la jox saagu xaalis. Boo xamee ni nga koy utiliser, mooy nekk sa base réussite en l'avenir. Deuxième bi mooy dinaa la jox benn téere boo xam ne bind nañ ci cinq lois yi tax nit am xaalis ak ni mu ko war a utiliser. Bu fekkee appliquer nga loi yooyu ci sa liggéey, dina la garantir richesse ak liberté financière. 10 at après nga ñëwaat wax ma lan nga def. Bu fekkee mérité nga ko, dinaa la def sama héritier, maanaam yaay donn sama alal. Bu fekkee mérité woo ko nag, ma sarax sama richesse yépp pauvre yi." Ñu mën a jàng ci loolu ni sa famille am xaalis warul tax nga bàyyi ko, warul tere nga wut say fi bopp, ndax àdduna dara assuré wul te ku nekk yaa ci war a génne sa bopp. Boo fi bëggee noppalu, li gën loo mën a def mooy nga basé wu ci sa bopp, te aussi doon xale it terewul nga war a amal sa bopp. Beneen bi ci ñu mën a jàngee ci premier chapitre bi mooy balaa ngay bàyyil kenn sa xaalis wala nga ko ciy dugal, fexeel ba xam ndax am na capacité wu gérer alal jooju ni mu waree. Li ñu gën a sonal nag ñun mooy dañuy gis nit rek wala mu doon suñ bokk, ñu ni am nañ ci moom confiance, dugal ko ci suñu xaalis wala suñuy projet, saa ñu def sax benn calcul wala analyse. Arcade kii doomam la, terewul daf ko natt ndax mérité na gérer alal jooju wala déet. Ginnaaw bi ñu waxantee loolu, Nomasir dem tukki pour tabax àdduna boppam, sori ñi mu xamoon ñépp. 10 ans après, Nomasir dikkaat kër papaam. Papaam organisé fête bu rëy, invité ay xaritam ak i dëkkandoom yépp. Papaam laaj ko, mu nettali ko lan la def ci 10 ans yi mu def àll yépp. Nomasir jël parole ni ko: "Yaa ma digaloon ma tukki, jël sama yoonu bopp, doon góor Yàlla, bañ a basé wu ci sa alal, te boobu xale laa woon. Joxoon nga ma xaalis bi may dem, naka noonu joxoon nga ma xam-xam. Bu dee lu jëm ci xaalis bi nga ma joxoon nag, désolé, mais utiliser wu ma ko ni ma ko war a utiliser. Moo tax it rëcc na ci samay loxo ndax ñàkk expérience. Bi ma jógee fii, dama dogu woon ci dem dëkk bu ñuy wax Ninève, parce que dëkk bu développé la. Ma jàppoon ni dinaa fa am opportunité. Bi may dem, ma àndoon ak ñaari gaay yi ñu yoroon fas wu weex wu rafet. Ñu wax ma ni façon fas woowu fas wu raar la, nit ñi dañ koy soxla trop Ninève, moo tax lu cher la fay jar. Ñu ni ma mënan la koo jaay ci prix bu yomb, ndax ñun bu ñu àggee Ninève dañoo bëgg a concentré wu ci yeneen business. Kaay ñu jaay la ko, boo demee jaayaat ko, am sa bénéfice." Nomasir nee na ma sawar ci lool ndax liñ ma wax, fay leen prix biñ ma laaj. Waaye bi ma àggee ci dëkk bi laa gis ni ndeke fas wi fas kese la comme fas yépp, amul dara lu extraordinaire. Moo tax mënuma ko woon jaayee lu ëpp li ñuy jaayee fas yi nekkoon ci marché bi. Ma perte foofu xaalis bu bari. Après laa xam ne ndeke gars yi dañ maa teg diil, dañ maa nax. Ndeke ñoom sax loolu moo doonoon seen liggéey, dañuy ànd ak nit ñiy tukki pour nax leen, lekk seen xaalis. Malheureusement keroog bokk naa ci seen ay victimes.
Loolu mooy première leçon bi ma jàng. Ma jàngaat deuxième leçon bu metti comme première leçon bi. Ci même convent boobu ma nekkoon pour dem Ninève. Am na benn jeune bu fa nekkoon, ñu commencé woon jigante. Di waxtaan, commencé miinante, ma jàppe ko xarit. Maak moom ñoo bokkoon même situation. Papaam dafa amoon xaalis, moom it mu jëm Ninève pour jël yoonu boppam. Bi ñu demee Ninève maak moom, yàggul dara mu ñëw ni ma: dafa am benn commerçant bu gaañu, ñuy jaay place bi mu doon jaayee ak marchandise yi nekk ci biir yépp ci prix bu yomb. Man nañ koo jënd, man ak yow ñu nekk ay partenaires 50-50. Waaye man faaw ma dellu Babylone jëli xaalis bu ma dugal ci projet bi. Mu convaincre ma ci ma jënd place bi ci sama xaalisu bopp. Bu jëlee xaalisam ba ñëw, ñu utiliser xaalis boobu pour gérer place bi ak marchandise mi. Waaye dafa nekk di waaj, tey laay dem, suba, ginnaaw suba. Ma dem ba xam ni waa ji mënuma continuer liggéey ak moom, parce que kon la te wóoruma sax ba xam am na xaalis Babylone am déet. Ma dagg suñu partenariat, waaye fekk na mu trop tard, parce que projet bi yàqu na ba pare. Amatuñ woon marchandise bu bari, amatuñ woon xaalis buñ jëndee marchandise. Moo tax dama obligé jaay place bi ak marchandise ba fa desoon ci njëg bu yomb. Gars yi, leen mën a jàngee ci deuxième paragraphe bi mooy li ñu waxoon encore une fois: bul wóolu kenn te testé woo ko. Da ngay gis ni Nomasir, erreur bi mu njëkk a def mooy ñi doon jaay fas wi dañ ko wax rek mu gëm liñ ko wax. Gëstuwul, laajul, deful benn recherche. Loolu coûté ko xaalis bu bari. Deuxième erreur bi mooy collaborer na ak nit parce que dafa jàpp ni xaritam la, saa mu xool sax ban genre nit la ak yan compétence la am. Troisième bi mooy, encore une fois, bu leen dugal seen xaalis ci lu ngeen maîtriser wul. Bu ngeen bëggee dugg ci benn domaine, gëstu leen ci, laaj leen ñi ci am xam-xam. Baa ngeen def ci ay formation, bari na yoon yu ngeen mën a jàngee. L'essentiel rek mooy nga fexe ba am ci xam-xam balaa nga ciy dugg. Ñu continuer ci histoire bi. Nomasir nee na fan yi ci topp fan yu metti la woon ci man parce que amatuma woon xaalis. Wut naa fu nekk liggéey ooma. Jaayatuma woon, ooma woon liggéey. Ma obligé jaay fas wi ma doon war ak yére yu cher yi ma amoon pour rek am lu ma lekk ak fu ma mën a fanaan. Waaye lu ma gën a dem, sama situation da doon gën a bon jour après jour. Nomasir nee na papaam ci fan yooyu laa xalaat confiance bi nga am ci man, ba yebal ma ci dëkk bu sori pour ma nekk góor dëgg. Ma ne ak lu mën a xew dinaa réaliser loolu. Bi Nomasir di wax loolu, yaayam a ngi jooy ndax coono yu metti yi doomam doon dund. Nomasir nee na dogu gi ma dogu woon ci réaliser li ma tax a jug moo ma fàttali téere bi ma joxoon dañ bindoon ci cinq lois yi pour nekk riche. Ci laa ubbi téere bi di jàng loi yi benn par benn. Ma gis ni ndeke bu ma njëkkee woon jàng loi yi, xaalis bi ma perte yépp duma ko perte. Moo tax loi yooyu dama ko mokkal comme sama tur. Ma dogu ni bu ma amatee opportunité dinaa dellu ci sa expérience muy loi yi, pas ci sama expérience bu gàtt. Gars yi, ci troisième paragraphe bi dañ ciy jàngee ni erreur mënul ñàkk, échec it mënul ñàkk. Li bon mooy nga échec rek bàyyi ko. Dogu mënul ñàkk ci ki bëgg a réussir. Nomasir def na ay erreur, échec na ay yoon, waaye terewul mu am même dogu bi mu amoon pour nekk riche. Beneen bi mooy nit lépp lu muy dugg xam-xam la ci war a jiital. Nomasir nee na bu fekkoon njëkke woon na jàng loi yi, kon du perte alal jim perte. Li tax mu perte alal jim perte mooy dafa jàppoon ni xam na lépp te li mu xam doy na. Looloo tax ñuy wax ni xel bu doon jaay lamb, parce que pour ñun ñoo gën a muus ñépp, ñoo xam lépp. Bu fekkee jikko boobu nga am nag, richesse day jafe lool ci yow. Beneen bi mooy wax nañ la ci histoire bi ni Nomasir bi muy nettali problème yi mu doon dund ca dëkk ba, yaayam daf doon jooy. Mu leer ni bu fekkoon yaayam a ngi doon gis dund googu mu doon dund, kon du musa nangu doomam di nekk ci situation yooyu, te kon Nomasir du musa réaliser li mu bëgg. Ñu jàngee ci ni suñuy famille, suñuy waajur, léeg-léeg mën nañ dox suñu digganteeg réussir ndax yërmaande bi ñuy am ci ñun. Bëgguñu ñu gis ñuy sonn ak di souffrir. Naka noonu ñoom dañuy sóoraale trop waxi nit ñi ci ñun. Moo tax dañuy bëgg lu xew nga dem. Demal ci gàmmuk sa baay diw gi, seetal sa bàjjan, wowal sa maam. Dëgg la nag, loolu lu baax la. Waaye ñoom niñ koy bëggee, boo ko defee noonu doo liggéey ni mu waree. Te bu dee jeune nga, dangay soxla temps pour sa bopp, temps pour liggéey ci say projet. Ginnaaw loolu Nomasir pare ni papaam: wax naa la ñàkk ak coono bi ma doon dund, te dara waralu ko woon nag lu dul ñàkk expérience. Waaye lépp loo gis nag am na fu muy yem. Sama coono mi ngi yem ci bin ma jëlee may surveiller ay liggéeykat yu doon tabax benn miir. Comme léegi am naa xam-xam bi, ma commencé di denc lenn ci sama salaire.
Waaye xam naa ni mënuma woon am lu bari ci denc boobu, parce que faaw ma lekk, faaw ma naan, faaw ma fay luyaas. Donte ku nay laa woon nag ci samay dépense bopp, parce que damaa bëggoon am xaalis pour remplacer xaalis bi ma perte balaa 10 ans yi mat. Benn bis ki ma doon liggéeyal ñëw, fekk avant loolu miinante woon nan man ak moom. Mu ni ma: "Gis naa ni dangay sakkanal sa xaalis, ndax yaa ngi épargner lenn ci li ngay gagné?" Ma ni ko: "Waaw, parce que damaa bëgg alal ju ma remplacer alal ji ma sama papa joxoon." Mu ni ma: "Loolu lu baax la, waaye est-ce que xam nga ni mën ngaa def alal jooju ngay denc mu indiwaat alal ju gën a bari?" Ma ni ko: "Xam naa loolu, mais malheureusement awma ci expérience. Looloo tax sax ma perte xaalis bi ma amoon yépp, te damay ragal mu dalaat ma." Sama patron ni ma: "Boo ma wóoloo, dinaa la jàngal nan ngay utiliser xaalis boobu pour amaat ci bénéfice. Ci année bii dañuy àggale tabax miir yi wër dëkk bi. Buñ ci paree, dañuy soxla ay porte yu mag pour aar dëkk bi. Matière yi ñuy defaree porte yooyu nag am na ci dëkk bi, waaye liñ ci am doyul, te buur bi xalaatul sax ci loolu. Sama plan mooy damay dajale ay nit ñu dajale xaalis, ñu def benn caravane dem ci mine yi jënd matière boobu, andi ko ci dëkk bi pour ñu mën ci defar porte yooyu. Nga xam ni bu buur bi soxlaa defar porte yi, ñun rek ñoo koy mën a jaay matière yi muy defaree porte yi. Bu boobaa ñooy fixer prix yi ñu bëgg, te dinañ ko mën a jaayee prix yu kawe. Même bu buur bi jëndul ci ñun, du tere suñ marchandise mi ngi ci suñ loxo, te mën nañ ko jaayaat saa bu ñu neexee prix bu baax." Nomasir nee na: "Bii yoon am naa opportunité wu dugal sama xaalis ci contrôle ku am xam-xam te maîtriser li muy def, te sama yaakaar tasul ci moom benn yoon, parce que plan boobu marché na, ma am ci projet boobu xaalis bu baree bari. Ginnaaw bi loolu jàllee, ma bokk ci benn groupe d'investissement, groupe boo xam ni ay boroom xam-xam lañ. Bala ñu daan dugg ci benn projet, dañ ci daan discuter. Daawuñu dugg ci investissement bu amul bénéfice wala investissement yoo xam ni mën nañ cee perte. Bi ma commencé ànd ak ñoom, jàng naa lu baree bari ci ñoom, ci nan laay investir sama xaalis ba duma ko perte. Yeneen at yi ci topp yépp, sama xaalis da doon màgg màgg gu gaaw. Dajale waatuma lu toll ni li ma pertoon kese yam ci, waaye amaat naa xaalis bu baree bari." Gaa yi, liñ mën a jàngee ci quatrième paragraphe bi ci njëkk mooy dépendre ci sa bopp, dogu. Gis ngeen coono yi Nomasir dund yépp avant muy am lim bëggoon. Dem na bay jaay ay yéreem pour am lum lekk, te loolu lépp taxul mu delluwaat ci papaam di ko laaj xaalis. Pourtant mën nañ wax ni papaam ci jamono boobu moo doonoon képp xaalis ci àdduna bi. Ñaareel bi mooy exploiter opportunité. Nomasir, bi ko patron tegalee projet bu leer ba mu gis ni opportunité bu rëy la, hésité wul benn yoon, automatiquement dafa agir. Ba tey mën nañ ci jàng ni pour am xaalis bu bari, faaw nga régler problème. Nomasir ak patron bi, problème bu rëy lañu régler, looloo tax ñu am xaalis bu bari. Problème bi ngay régler yow mën na doon lu ne, mën na doon sax faay bu am ci marché bi, comme marchandise bu nit ñi soxla te amul ci marché bi, wala sax liñ ci am doyul, wala sax mu doon benn produit boo xam ne solution lay doon ci problème mu nit ñi. Misaal tey, ku doon jaay garabu ngóora, imagineel ñaata million la mën a def bu produit am baaxee. Beneen bi ci mën a jàngee mooy importance su àndandoo. Nomasir, groupe investisseur bi mu doon àndal, ci la jàngee lu baree bari. Loolu di wane ni àndandoo bu baax mën na la yóbbu fu nekk, waaye àndandoo bu bon it mën na la dugal ci lu nekk. Nomasir ni papaam: "Coono yi ma daj yépp ak réussite yi ma def yépp tax na ma xam ni loi yi dëgg la te mënul ñàkk ci képp ku bëgg a réussir. Ki xamul loi yi mënul am xaalis bu bari, wala bu ko amee da koy ñàkkaat. Ki ko xam nag, xaalis da koy liggéeyal comme benn esclave am." Nomasir génne benn saagu xaalis ni papaam: "Joxoon nga ma saagu xaalis bi may dem, delloosil naa la saagu xaalis bu tol noonu." Mu génnewaat yeneen ñaari saagu xaalis ni ko itam: "Joxoon nga ma benn téere bu ñu bind loi yi, moo tax ma lay joxaat yeneen ñaari saagu xaalis yi." Li ma ci jublu mooy wane ni xam-xam bi nekk ci téere bi moo ëpp valeur fuuf xaalis, ndax képp ku amul xam-xam, xaalis boo am danga koy ñàkk. Arkaat jóg ni ko: "Kon comprendre nga leçon bi bu baax a baax. Am naa fierté bu rëy ci jur doom ju mel ni yow, nga xam ni leer na ma ni mën naa la bàyyi ak sama alal te dinga ko gérer ni mu waree." Foofu nag la histoire bi am. Léegi dañuy ñëw ci leeral cinq lois yi. Cinq lois yi nga xam ni moo génne Nomasir ci pauvreté bi mu nekkoon, yóbbu ko ci nekk riche. Première loi bi mooy alal day ñëw ci lu yomb te bari ci nit ki nga xam ni day denc lu mu néew néew 10% ci li muy am pour tabax ci avenir am. Képp kuy denc 10% ci li ngay am te continuer ci, boole ci di ko investir, Kooku dina am richesse bu bari en l'avenir, parce que chaque instant xaalis bu gën a bari day dikkal genre nit kooku. Misaal ci histoire bi ñu weesu, dañu gis ni Nomasir xaalis bi mu dencoon moo ko may mu mën a dugg ci projet bi ko patron présenté. Looloo ko may aussi mu mën a bokk ci ay groupe d'investisseurs. Loolu mooy première loi bi, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Deuxième loi bi mooy alal day liggéeyal bu baax nit ki xam ni mu koy yokkee. En réalité, xaalis dafa mel ni employé bu lay liggéeyal te bëgg liggéey bi mu lay liggéeyal. Day bëgg di gën a wane boppam saa bu amee opportunité boobu. Nit ki nga xam ni day denc lenn ci xaalisam, opportunité dina ko dikkal pour mu investir ci xaalis boobu, am ci bénéfice avec le temps. Alal jooju day yokk yokk bu gaaw a gaaw. Troisième loi bi mooy alal day des ci protection borom bi nga xam ne da koy investir te mu basé ko ci conseil yi ko ñi xam xaalis di jox. Alal day des ci borom bi nga xam ne dafa xër ci moom. Naka noonu day daw ki nga xam ne da koo négliger. Ki nga xam ne day laaj ay conseil nit ñi am xam-xam, kooku day gaaw a jàng secret yi xaalis am. Dina jàng nan lay def ba du dugal xaalisam ci danger. Dina jàng nan lay def ba protéger xaalisam ak nan lay def ba yokk xaalisam boobu. Misaal, Nomasir li ko may xaalisam bi mu am mooy waxtaan bi mu waxtaan ak patron bi nga xam ni moo ko ëpp expérience ci domaine bi. Quatrième loi bi mooy xaalis day daw ki nga xam ni da koy investir ci ay mbir yu maîtriser wul wala ay mbir yoo xam ne ñi xam xaalis dëgg d'accorduñ ci. Ki nga xam ne dafa am xaalis te amul xam-xamu ni ñu koy utiliser, investissement bu mu gis day nuru lu am bénéfice ci moom. Te en général façon investissement yooyu day fees dell ak risque. Te bu ñu ko analyser comme ni ko ñi xam investissement di defee, dañuy gis ni chance bu ndaw ngay am pour am ci bénéfice. Moo tax ki nga xam ne dafa am alal te amul expérience ba pare di basé wu ci xalaatu boppam, ci def erreur lay dëkk ci ay investissement am. Ñàkk expérience am googu xaalis bu bari la koy coûter. Ki muus dëgg mooy ki nga xam ne day investir xaalisam basé ko ci conseil yi ko expert yi nekk ci domaine boobu jox. Cinquième loi bi mooy xaalis day daw ki nga xam ne da koy forcer ci mu indil ko revenu yu mënul nekk, wala muy topp conseil yi ko naxaatekat yi di jox ak trompeur yi, te muy niroog opportunité yu rëy. Naka noonu day daw ki nga xam ne day basé wu ci expérience am bu gàtt wala muy dugal sentiment ci ay investissement. Boo amee xaalis, chaque jour da ngay gis ay proposition yu rëy, proposition yoo xam ne day naqaree résister ci ki nga xam ne day soog a commencer am xaalis, ndax ci jamono boobu lu yokk alalam rek lay gis pour mu am xaalis bu gën a bari. Mooy tax du dellu ci conseil boroom xam-xam yi ci domaine boobu, ñoom ñi nga xam ne xam nañ danger yi nekk ci ginnaaw projet yu rëy yooyu, projet yooyu nga xam ne dañu lay dikk am richesse bu bari te gaaw. Loolu mooy cinq lois yi nga war a jëflanteeg alal. Ay réalité la yoo xam ne kenn ku nekk da ko war a xam ba pare mu jëfe ko bu fekkee bëgg naa génn ci am problème mu xalaat li muy dundee. Dama leen di conseiller li Nomasir def, mooy denc lenn ci li ngeen di am ci seen liggéey, ngeen utiliser xaalis boobu pour tabax seen ay biens personnels, appliquer leen ci li ngeen di def expérience su arcade. Bu ngeen defee loolu, 10 ans ci kanam di ngeen am xaalis, di ngeen nekk ay nit yu respecté ci société bi. Li am solo mooy am volonté dogu ci li nga bëgg te utiliser cinq lois yi. Boo defee loolu, di nga jot sa wàll ci xéewali àdduna bi. Gars yi, tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. Ñu leen di fàttali suñ formation yi mi ngi continuer, muy Alibaba bi di crypto-monnaie bi. Man ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ, nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ. Ba samedi ak jàmm, incha Allah.